22 daanaka Abdourahmane daawoo gis ku ko wax lu ko naqari. Daana jël ay position di jàkkaarloog Pastef, di wax, di wax, di jàngat ba jàngat Jomaay mii, di wane ne amul expérience ak lépp. Mais teewul bi ñu xëyee ne ko président de la def nañ la, président def na la ministre, pourtant nit ñi dañoo nangu. Gisoo benn Pastef bu critiqué. Nit ñi dañoo nangu Abdourahmane nekk seen ministre. Waa Pastef li ñuy radical radical, wan ma benn nit bu génn contesté ministère Abdourahmane Diouf ne waruñu ko def. Ñëpp dañ na d'accord nañ, dégg nga? Parce que nit ñi nangul nañ ko xam-xam. Léegi nag nga jóge ci yow, nit ñi di la xaar ci loolu, nga ñëw ay affaire Mimi Touré yi. Loolu même ñi bokk ci parti am dañuy xam ne ñun ki ñu doon topp du kii. Parti ba tas na, ñëpp bàyyi nañ. Xarit yi ñu ngi lay delloo si seen livre ah.
Yow rek yaa ko bëgg a delloo livre yi.
Non, ñeneen ak ñeneen danañ ko delloo livre yi.
Waaye loolu mënoo yem ci loolu rek, mais.
Danañ ko delloo livre yi parce que Abdourahmane li muy def nii mi ngi Abdourahmane Sonko bu xëyoon yeewu tey dem nekk ministre u Macky Sall, mais luy am ñëpp koy ba, parce que xaaruñu woon ci moom loolu. Abdourahmane nag genre boobu la def, mooy nga xëy rek def loo xamante ne lii nit ñi xaaruñ ko ci yow. Loolu rek la. Oui.
D'accord, ñu ngi jëm ci Coupe d'Afrique bi, yaakaar naa liste bi génn na. Loo gis war nañoo mën a jëliwaat beneen ndam indaat ko?
Man de am naa ci yaakaar. Waaw, buñ góorgóorloo.
Buñ góorgóorloo mooy.
Waaw, maanaam nag def ci suñu effort yi man yëpp rek waaw.
Te xam naa ni maa mën yi ñoom dañ ci daa wax ak dañ ci daan def ak. Buñ
Non, man nag football moom seetaan laa ci xam.
Waaw.
Football waaw, Pape Thiaw daal sama xarita, wax dëgg Yàlla, bu defee lu baax danaa ko bind félicitation, ay football moom seetaan rek laa ci xam, supporter waaw.
Te Maroc lay xewee.
Damay dem Maroc sax seetaan. Xam nga Sénégal, damay tooñ sama benn waay ne ko xam nga ñun ñu bëgg Sonko dafa am ñoo xam dañuy gaaroowaale ci biir yi wax, surtout suñu booy yenn mbokki murid yi daal, nga xam ne moom dañoo am problème ak Sonko, dañuy làqatuwaat ci ah man de Sëñ Tuubaa dong laa bëgg, mënuma bëgg keneen, mënuma ko boole leneen. Ma ne ko xanaa du équipe nationale bokk ci. Da ngay gëm Sëñ Tuubaa di murit, bu Sénégal dugalee nga naaw ba sa caaya naaw, ah buy football ngay tiit di raf-raf yi bëgg mu gañe, bu gañee nga kontaan. Sénégal nga mën a bëgg ak Sëñ Tuubaa, kon équipe nationale Sénégal da nga koy supporter. Boo jàppee ne Sonko ci biir Sénégal la bokk, li muy def ndamu Sénégal la comme équipe nationale bi, ni nga mel ci Sonko ngay mel ci ñoom. Mais dafa am ñoo xam ne ñoom problème ak Sonko, léegi nag bëgg wan naan ah ñii kat dañoo bëgg Sëñ Tuubaa ba noppi bëgg Sonko, waaye da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa ba noppi bëgg équipe nationale. Am na ci ñoo xam sax Balla Gaye sax dañ ko cee boole wala Modou Lo. Ah Sonko daal lañ nangulul loolu. Bëgg gi nga ko bëgg sax ñu bëgg laa wan ne léegi yow da ngaa xaw a sax murit am na lu ko laal parce que da ngaa bëgg Sonko. Te yow même kooku mooy bëgg Balla Gaye ba dof, baa mu bëgg Gris Bordeaux, te Balla li muy bëri lépp ci poosam la jëm. Sonko nag li muy def mooy ay tëli yu nar a baax, lamp yu nar a baax, gone yu nar a jànge, armée bu am doole, ah jaww ju normal, mbay mu normal, loolu la Sonko koy wax di. Nga bëgg Sonko léegi ñu ne la bul ko bëgg ndax da ngaa bëgg Sëñ Tuubaa, te yow boo paree nga bëgg équipe nationale. Man damaa bëgg équipe nationale, bëgg Sonko. Sëñ Tuubaa nag mbëggeel ga ma ko bëgg moom du ma ko tudd sax di tudd Sonko. Waaw, fa ma teg Sëñ Tuubaa du ma fa du may wax ci Sonko sax di ci dugal Sëñ Tuubaa. Waaw, foofu moom feneen la.
Ca Maroc lay xewee.
Waaw.
Fa la Macky Sall nekk, barki démb Ndiaye la doon fête anniversaire. Bu doon anniversaire ci ñaari mbir lañ koy nattee, xëy na nga ñaanal nit ki. Wala
Maroc jaaroon jaar naa fa doon laaj Macky Sall, waaye ku ma ko laaj nga ne gisuma ko, ndax Macky du day faral di romb feeg yooyu. Dama bëggoon a leb 30 millions waaye gisuma ko. Demoon fees daal jaar naa fa Kaasa, ñu ne ma nag fi mu dëkk ak fii daa sore, ma ne ah kon moo ñëwaatee dem kar koñam ba xam rek ne ko li ñu jot, li nga jot a jël àll ba ci 30 millions, dama ci bëgg a def ay tool.
Bu amee looy fàttaliku ci moom lu mu.
Macky.
Ci anniversaire am bi waaw.
Anniversaire APR bi.
Moom ci boppam, moom ci jëmmam moo doon anniversaire.
Ah waaw, wax nga dëgg di.
Waaw.
Macky léegi ñàkk na bayre de. Macky bayre bi féetewu ko gannaaw nag. Yàlla xam na ne gis naa Tunkara bu 2STV. Kii man dama pour man anniversaire APR la. Waaw.
Anniversaire am.
Waaw, mais ñoom loolu anniversaire APR lañ ko waroon di def, moo ëppoon rendement. Wallaay wallaay, yaa ma ko fàttali nii. Wax nga dëgg, 12 du 11 décembre.
Waaw, 11 décembre.
Ah, 11 décembre, waaw, wax nga dëgg de, ndeysaan ab sagittaire la.
Bu ah. Mooy. Comme yow moom mbiru biddéew yeeg chiffres yi.
Sagittaire la.
Bëggub tukki. Sagittaire yi tukki rek. Baa doo Sagittaire?
Man bélier.
Ah, yow bélier nga comme Diomaye.
Waaw, avril.
Lan avril?
9.
Di ay bélier de moom. Est-ce que xam nga ne président bu nekk bélier mas nga koo gis?
Waaw, Diomaye.
Non, beneen président boo xam ne bélier la, mas nga koo gis?
Ah, xanaa ma gëstuwaat ko. Xam nga ko?
Man de gisuma ko. Xam nga bélier, Diomaye président am mën na koo doon, mais bu doon moo ko sàkku nii di ko dox ba moytu du ko am. Bélier dañuy am problème ak planifié. Xam nga li ma la wax? Bélier mer léegi, faj ko léegi, réccuwaat ko léegi.
Pourtant nag li parti bi doon yëpp ci structuration Diomaye la de.
Non, Loolu bélier bu nekkee ab soldaar wala ab lii, buñ màttee du dagg, duñ bàyyi. Dañuy am fidélité ci men seen mbir, même bu nekkee ci mbir mu baaxut sax mën nañ caa nekk di continuer. Mais boo leen diriger loo, ah, mën nañu am problème, parce que ñoom décision ni ñu koy jëlee baaxul. Fii ne Diomaye mën na maa waat ci Yàlla, day seetaan Sonko ci télé bi, mu ne Mimi Touré kenn du ko fi fale ci saase, mu ne day wax, dégg nga, voilà, gis nga Baro sax wax na ko, damay fayu, maanaam ñu ne ko noono téye ko, mu ne damay bind. Kon su ko defee ba pare nag daal di koy réccu, mais bu ko réccoo ci biiram nag day lànk nag, du ko nangu. Yow mii ni ma lay wax xam nga ko. Ba léegi day def ba pare doog a xalaat. Moo tax yee.
Alors
Moo tax ñi koy conseillé, il faut ñu nangoo xëccoog moom. Buñ ko dee bàyyi ci tàng-tàng, gis nga bi muy dem kaso, dafa am décision bu justice jël ci tàng-tàng, mu bind daal dem kaso. Bu xaaroon 10 minutes, 20 minutes avant rek du ko def, après rek du ko def. Voilà, bélier moom noonu la leen Yàlla bindee.
Noonu lañ bindee. At baa ngi jeex.
Sagittaire day bëgg xeex. Bi diwu xare la. Moo tax gis nga Macky Sall bu xaree ak Karim ba mu jeex, mu xaree ak ab kii xaree, noonu lay mel. Ay xare dañuy bëgg xeex ba pare, dañuy xaw a yàkkamti seen àdduna tamit ñoom. Waaw, mais Macky Sall moom, non, Macky Sall nit ku mag la Sénégal. Waaw, nit ku mag la. Boo nee président de la République du Sénégal yi, boo limee ñett da nga koy ñeenteel. Bari na ñu judd ci réew mi dund ba dee, àdduna fàtte na leen, mais Macky Sall ba àddunay tukki, muy lu baax muy lu bon, mais turam day des ci histoire du Sénégal. Voilà.
Léegi at baa ngi jeex.
Loolu yëpp moom mën na cee nekk. Mooy Haalpulaar bi njëkk a jiite Sénégal. Ak yu bari rek yoo xam ne mënees na ko ci fàttaliku, moo ma tëjoon.
Waaw, léegi at baa ngi jeex, toog nag entretien bi jeex, ma bëggoon nga wax ma yi la gën a marqué.
Moo ma tëjoon.
At mi ci prise de parole Ousmane Sonko, moo xam ci assemblée, moo xam ci politique ak lu mu mënti doon. Soo ñu doon fàttali yi ci gën a marqué ci at bi, lan la?
Ci Ousmane Sonko rek.
Ci Ousmane Sonko.
Xam nga at mi ci la Ousmane Sonko le 8 ji mu woote, loolu histoire Sénégal mosu ci am. Bi mu ñëwee sol.